Joxe c'est-à-dire une décision. Dafa demander woon un avis. Ñu rendre ko une décision. Wax ko ni mu war a organiser élection yi, wax ko datu élection yi. Mu nëbb ko kujje gi, waxu leen ci dara. Woo waa partem, expliquer leen lépp, ñooñu préparer seeni élection pendant 64 jours. Mu bàyyi ba mu des 10 jours, mu woo kujje gi ne leen dañuy dem élection. Kooko noona mooy woote élection, mooy woote dialogue. Kii woote dialogue mooy ki nga xam ne dafa jàkkaarloog askan bi ak kujje gi ne leen sama premier ministre dina ñëw fii assemblée def fi DPG, ñëpp toog di ko xaar. Mu ne leen le 13 dina ñëw. Ndeke ba muy wax loolu, nas na que ne le 12 moom day tas assemblée bi. Kooku noonu mooy woote dialogue. Ñi muy woo dialogue, est-ce que amuñu nag ñoom it sañ-sañu ne kii ñuy woo, di ñu woo dialogue, dialogue bi wóolu wuñ ko, du lu sincère? Ki la def lii ma la wax nii yëpp, ci ki nga xam ne mooy institution bi jiitu ci suñuy institution, mën a taxaw def yooyu noonu yëpp mu def ko. Est-ce que war ñu ñoo mën a may, est-ce que waruñoo mën a may nag ñi nga xam ne dañ ne wóoluwuñ ko, ñoom it ñu ne wóoluwuñ ko? Est-ce que amuñ droit ci ne ki taxaw taxawaay boobu, ki def loolu noonu yëpp, ñaawteef yooyu noonu, mënoo ko def ak ñun ba pare ñu lay wóolu? N'est-ce pas? Donc kon libre nañ pour wax ne duñ dem dialogue. Su leen neexee ñu ne duñ dem dialogue, n'est-ce pas? Mais man nag, sama appréciation personnelle man mooy li ma gëm ba gëm man mooy dialogue du nag position bu nouvelle responsabilité. Nouvelle responsabilité, xamaguma lan mooy seen position. Le président Amadou Ba, bés bu jëlee position, une chose est claire, une chose est claire, bés bu jëlee position.
Gis nañu Omar Sarr moom nee na
Non, ok, mais man ci le président Amadou Ba laay wax. Dama ne bés bu jëlee position, li clair ba clair moom mooy position la boo xamante ni nouvelle responsabilité, responsable ya fa nekk yépp dinañ ànd ak moom ci position bi mu jël. Xamaguñ ban la, mais man li ma jàpp ba jàpp man mooy nii ñuy wootee dialogue bi, niñ ko wootee, forme bi dese naa ubbeeku, forme bi dese naa rafet. Xam nga, war nañoo gën a jox, war nañoo gën a jox opposition bi, mais seen wàccuwaay, jox leen gëdd, respecté leen kàddu yi nga xamante nii yëkkati nañ ko. Au moins le président bi woote mu revenir ci, xam nga, defaat un discours, wax ak ñoom boo xam ne nii dina leen apaiser pour que ñoom ñëpp ñu mën a ñëw wuy si. Mais daal dialogue moom lu ma gëm la, lu ñu war a def la, waxtaanee réew mi ci lépp loo xamante nii njëriñu askan bi la. Kuñ ci woo, da ngaa war a dem wuyu. Mais boo demee nag, la nga xamante ni moom nga gis ne manquement la, nga teg ko ci table bi. Buñ ko rectifier, nga daa nga dem ci dialogue bi. Buñ ko rectifier wul, mais nga terme de référence yi nañ ko changer. Ñoom nañ proposer terme de référence, nañ wax ne nañ ci dugal lii, nañ ci dugal lii, nañ ci dugal lii, nañ ci def lii, nañ ci def lii. Buñ ci d'accord, ñu soog a dem wuy ci dialogue. Mais daal di opposition war nañoo mën a proposer terme de référence, war nañoo mën a wax ne dialogue bi ngeen ñuy woo, gisuñ ci njëriñu askan bi, lii lañ xalaat ne mën nañ ko dialoguer ak lii ak lii ak lii.
Ñaan.
Proposer ko le président Diomaye, xool ba xam dina ko def wala du ko def. Su ko defee mooy bëgg nañu dialoguer. Bu ko defulee mooy la ko gars yi doon jort nag que ne mu ngi ci calcul politicien yooyu nga xam ne moom lañ ko xamee. Parce que di dépendre ki nga xam ne nii moom nee na place ba mu toog moom la ko yéene, moom la bëgg mu toog, te il va travailler à ce que mu toog fa. Mais dafay naqari trop nga woo nit ñi di dialogue, ñu lay wóolu.
Alors ci document bi nga xamante ni jub jubal jubanti, plateforme bi nga xamante ni foog naa mën na 2 ou 3 jours, Ousseynou Ly ak nga xamante ni moom mooy le facilitateur ñoo jiite woon ndaje boobu foofu ca primature. Texte bi nga xamante ni en tout cas envoyé nañ ko muy objectif du dialogue national sur le système
politique. Bàyyi ba mu wax ba pare wala avant nga doon.
Réformer et renforcer durablement le système.
Ma ne déedéet, du ma la bàyyi. Du ma la bàyyi. Xam nga du ma la bàyyi. Avant jaraaf ci wax nga waroon a teg teg wala nga bàyyi ba
Mais d'accord,
Non, mais ça moom mooy patron plateau bi.
Dama jaaxle.
Ça moom mooy patron plateau.
Su may indee débat bi, su may indee kii di wax, sama xel génn ci li ma waroon a wax. Mais dama si war a ñëwaat. Mais yow mais war
Jaraaf atte ñu.
Mais ni mu rappel.
Jaraaf.
Sax wala amul sax.
Waaw, mais yow non, mais li muy dugal.
Waaw.
Dafay dugal beneen
Parce que
Mais xam nga Xam nga li may wax nii concerné wul.
soxla ma dégg. Soxla kay concerné na ma.
parce que man leer na ma Leer na ma saa Mais
Non.
Concerné na ma.
Non, man dama leer ni Saa Wolof.
Débat.
Saa Wolof, avant ngaa ñëw, xaaral Saa Wolof, avant ngaa ñëw, dama laaj.
Ouzin, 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 Man débat wuyu ma, wutuma ci.
Mais xam nga li laay moytu sax.
Gis nga journaliste su defee lu dul noonu dama koy wax.
Mais ça loolu laa dama ne la.
Ma ne soxlawuma dégg loolu parce que li may wax ba ma koy yàq.
Dama ne man xam nga
Dama am fil bu ma teg ne fi laay waxee. Soo ci waxee Li may wax li may wax day bul
Mais ça, mais yow mënoo ma couper ça, man mënoo ma émission bi nga bëgg ma couper en direct, mais yow yaa wax aussi.
Waaw, waxee li ma doon wax.
Waaw kay.
Boo waxee li ma doon wax.
Waaw, mais amul problème.
dinaa la kenn ma ciy Voilà, waxal boo paree ma ne la jàllal.
Loolu ça me
Yow sa fil téye ko.
Voilà.
Su posé question yam nga jël sa fil ba pare. Soo bëggee
Non, du ma ko jëlee. Bu ci waxee loo xam ne mu ci laa war a wax.
D'accord.
Ma ne ko demal ci leneen.
Alors pour Voilà, alors bon, je pense que man informé du pour moom laay jox information.
Waaw, mais nga xaar ba ma pare.
Mais ça, bu yow yaa ma ça yaa ngi wax, yaa ngi yuux sànq ba léegi.
Non, mais dinaa Fan Débat, Waa Da ngay werante.
yuux. T'as pas besoin de crier en fait. Non, mais d'accord, mais ça bu ñu werante xam Ça déglu ma, mais ça bëgguma, man bëgguma werante ak yow. Man déglu ma wax rek, ça xam nga bëgguma werante ak yow parce que bëgguma. Non.
Bi ngay defee débat
Waaw, d'accord, léegi ça man loolu sa droit la, man nangul naa la ko. Man loolu am na loo xam boo ma ko waxee sax en plein direct, man je suis ouvert, man problème mais dama d'accord naa la, dama ne man sama droit la su kii waxee ba pare bala ma lay jox, man moo fàttali internet yi li nga xamante ni moo waral ponk yi.
Non, question
Yow si ça te gêne.
Ponk yi joxe nga ko.
Mais je ne parle pas de vous, maanaam nekkul yow laa koy informé. Tu vois, maanaam nekkul yow laay jox xibaar bi, man internet yi may seetaan laa koy jox. Léegi si ça vous gêne, amul problème.
Ah, léegi lu la tee yow nga bàyyi ba ma pare ci li may nga joxe ko.
Waaw, mais man su fekkee Mais su fekkee man defuma ko, ça ne vous donne pas l'obligation.
Ah kay, mais dinaa la wax ne la
Kon sinon yow da ngay mu ñëw toog sama place quand même.
Kan?
Mais yow ma ne soo fekkee da nga ko bëgg a dagg nit war ma wax li laa war, ça veut dire que yow da nga war a
Non, dama ne la da ngay bàyyi, da ngay bàyyi.
Mais jàpp naa ne war nga am galanterie quand même.
Booy laaj non,
Au moins si ça vous dérange ou si ça vous gêne.
Ça est comme ça. Non, xoolal man nag bi ngay ñëw Dañoo tagg qualité yi nga baax.
Je pense que loolu moo gën a logique quoi. Vraiment xam nga.
Déglu ma rek. Dañoo tagg qualité yi nga baax lañ. Day nangu tamit bu ñu d'accordut, parce que yéen journalistes yi, yéen man ngeen a wax ci ñëpp, mais bu ñu waxee ci yéen ngeen am problème. Man li ngay wax nii dafa nar a biaisé, man xam naa parce que soxlawuma déglu lii.
Waaw, d'accord.
Man léegi loolu man damaa ñëw pour wax ko fii.
Waaw, d'accord.
Mais ba ma ko wax li ma war a wax, man ba ma ko waxalee ban njëriñ lay amati?
D'accord, léegi ça léegi ça dama ne waaw, wax naa la.
Kon yaa mën a fan wax Waaw, demal.
Ni naa la man xam naa ni yow maîtriser nga li may bëgg a wax.
Nga bàyyi ma wax, man bàyyi ma wax.
Mais man takkal la.
Xam nga yéen dafa mel ni journaliste yi maanaam toog Maîtriser nañ nangam ak nangam, dafa mel ni yéen ñooy bu leen jaay seen bopp.
C'est ça.
Télé bi mooy star, ñun ñu nga invité. Ñun ñooy star yi. Ñun ngay déglu. Gis nga, xoolal, ñun ñoo tax téléspectateurs yi taxaw.
Suñ paree nga wax.
Ça yaa gën a xam ni Yow yaa gën a xam ni, waaw, léegi yow yaa gën a xam ni.
Waa léegi boo ko liiree ba pare rek. Léegi Bul jàpp ne damaa
Ah, d'accord, non, ça yow yaa gën a xam ne je suis pas comme ça, je suis très modeste en fait. Jaayuma dara, wax dëgg Yàlla. Dama doon rappeler sama internet parce que dafa may échappé bi may poser question, maa ngi wër article mu réer ma sama.
Waaw, loolu nag mooy
Léegi kii waaw, mais d'accord, mais nit laa.
Gis nga booy ñëw, gis nga mi ma defee ni yor lii.
Ça loolu.
Noonu nga ko war a yoree sa fil, li nga war a def, li nga ci war a teg.
Donc allez-y, ça allez-y, donc allez-y, vu que da nga ko noté woon.
Voilà, man ci li kii di wax ba pare nga ñëw. Non, déedéet.
Non, allez-y.
Dama lay wax rek. Voilà, jërëjëf. Ok, jaajëf. Man non, kontaan naa kay.
Sama waay.
Xam nga Jaraaf dafa am lu mu wax ne opposition bi nañu amandé bu ci kee nekkul nangam. Ma ne ko xaayaan ku dégg séeréer. Man xam nga Jaraaf looloo tax ma sawar di waxtaan ak moom parfois, parce que ñun procès de TDR, maanaam li nga xam ne tey moom la wax terme de référence. Projet bi lañ teg, président mi joxe jola ne dañoo war a dialoguer, moom moo ne lii laa xalaat man.